Bi sama kaala may leen ma rek.
Balla da koo Balla ko fekk.
Yee Balla lañ laal, may leen ma rek. Gis ngeen kaa bi. Comme que dafa ñëw si njëkk ak teraanga, tee ngaa dem tontu wuyu ko ci njëkk ak teraanga.
Nañ daa ñëw ci njëkk ak teraanga.
Yéen a ngi dégg, gis ngeen bur mii. May leen ma rek.
C'est important.
Daf may woo wala mu dem suñu kër.
Yaa ngi dégg, bu bëggee ñëw njëkk ak teraanga, daf may woo wala mu dem suñu kër. Yow mu xam fi nga nekk, bu dee ñëw du ñëw directement si yow, day dem ba seen kër. Lu tax muy dem seen kër te nekkoo seen kër?
Wax ak samay mbokk wala di toppee ay dama ñibbi par la force, loolu amul. Sama yoon nekku si loolu.
Posal tuuti ma yow, posal tuuti, posal tuuti.
Waaw.
Ndeye Fatou, kii sëy bi daa tas, daa tas wala ndaw si fay. Na dem wax ak samay mbokk.
Waa déggoo ba tey caraxu li ma la wax de.
Na dem, non, déglu ma, nee na na dem wax ak samay mbokk, na ñëw suñu kër.
Caraxu yow yaa déggagul li ma la wax de. Nee naa la carrément, moom bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom te dafa doyal, buy dem na yóbbaale doomam.
Wala mu tas kay simmi benn yoon. Na simmi.
Caraxu yee danga may déglu bu baax. Gis nga nit bu fekkee ne ka da ngaa tas, booy dem yóbbaaleel sa doom. Balla Gaye leer na ma ni barki Seydina Muhammad, bu du woon yaayam li mu feebar, buri bàyyi fa doomam ju ndaw, du ñëw di ko fekk si fii. Mais am na droit. Yow caraxu, tey man su ma ëmbaloon sa doom, soo ma su ma nekkoon sa jabar ëmb sa doom, du ma dem fekk la fa nga nekk ni la demal nga jëli sa doom.
Waaw non doom doom bi naam, non, doom bi naam bu bu fekkee da ngay fay da nga koy yóbbaale. Waaw, da nga ko war a yóbbaale.
Déglu leen fin bi, da ngeen di déglu fin bi.
Waaw, yóbbaale doom bi fay. Si dëgg la, loolu dëgg la.
Dégg nga, mi ngi dem, dem na.
Waxul loolu de, nee na dafa am quelques mots yu mu lay wax. Yaayam dafa feebar, nga bàyyi fa sa doom dem. Nee na nga ñëw mu am lu mu la wax.
Yaayam feebar bàyyi fa du sama doom ji, maa ko jur. Lu tax ma bàyyi ko man xam naa ko.
Kon koy doyaloo ci sëy bi.
Gis ngeen njëkk.
Kon koy doyaloo ci sëy bi. Man da ngeen may rek ma décortiquer Balla Gaye lañ laal.
Ñàkk doyal ci sëy bi, ñàkk doyal ci sëy bi weesul mu ni na dem wax ak samay mbokk.
Ñàkk doyal ci sëy bi.
Moo tax mu naan ko na dem wax ak samay mbokk.
Waaw kay ñàkk doyal ci sëy bi moo tax nga def say doom.
Buri nag boo doyul demal toog sëy yi.
Teraanga.
Ah, demal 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 sëy ji nag.
Barki Seydina Mohamed, bu dul woon doomam yii nii nekk fa, Balla Gaye du ko fekk si fii heure bii. Loolu man maa wax leen na ma ne xale ba da yéen ñëpp xam nañ Sénégal tàngaay ba te tey da doon taw, ñëpp xam nañ Sénégal na mu méttee. Xale bu ndaw bu gisul yaayam day jooy. Loolu góor gu nekk da koy énervé.
Te mère sax daa feebar.
Góor da lay énervé.
Te mère bi daa feebar nag.
Góor li koy yëkkati sax pour mu taal otom pour mu ñëw lijjanti lii nii du li ko yëkkatiloo sax xamu ko, parce que nañu waxante dëgg, waaye xale bu ndaw nga bàyyi ko fa. Buri barki dem ba njaay la fi ngénte.
Fayuma live, waxuma ak moom. Wax du par la force, du par la force, du par la force.
Waaw, lu yàggul moom.
Du ma wax ak moom, barki Seydina Muhammad, du ma wax ak moom.
Déggal.
Yaa ngi dégg, kii ñëwu fi pour lool. Nee na dafa am ñaari baat lu mu lay wax, ndax dangaa dem bàyyi fi sa doom. Kon fayal laay bi nga ñëw wax ak moom. Kon xam nga ni kii nii duggul sax bay ñëw naan da koy noq wala leneen. Gis nga kii nii ci boppam, dañu waxante dëgg. Yow bu fekkee ni ko dóor yi xanaa tey la feeñ. Yow buri, Balla Gaye ba mu doon defaraat sa kër yaay, doo dóor yi feeñut. Balla Gaye ba mu la fi bàyyi dem daal di takk leena xale bu ndaw boobu, dóor yi feeñut.
Kotte kotte lii léegi léegi la.
Balla ba mu la fi
Waaw, boobu da koo dóor ba kar bët bi yàqu. Waaw nag yooyu yëpp nag du ba léegi taxul mu nekk yoon.
Waaw, da ngeen may may Da ngeen may may rek. Yow bàyyi ma, man koñ boobu laa juddoo, koñ boobu laa yoroo, koñ boobu laa màggee.
Mu nekk yoon.
Yaa ngi may dégg pharmacie golf bi.
Ba léegi nag taxul dóor yi nekk dëgg nag de. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, ba léegi nag taxul nag dóor yi nekk dëgg nag.
Waaw, danga may may rek. Waaw, da ngeen da ngeen may may rek. Dama koy wax xam boobu lépp demut.
D'accord.
Yaa ngi dégg, Balla Gaye ba muy yóbbu sa yaay màgg, dóor yooyu feeñul woon. Balla Gaye ba ngay dem ba di ko jural huit doom, xaw ma sept doom, dóor yooyu feeñut. Nga toog ba heure bi du ñu amer da naan waaw lii ak laa, sëy ba dee, sëy ba dee. Yow instant bii nii, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg doo nga neex Yàlla, sa kër yaay xajatoo fa, ndax macha Allah, billaay dangaa njaboot te ngaa dem nga sëy rek te nga toog rek le. Caraxu boo bëggee dégg dëgg, dóor yi yàgg na, yàgg na kaa dóor.
Pare nga. Waaw Non, yàgg naa am. Man lii 2023 laay foon naa ci ba mu ko fi dóoree ba muy doog a takk leena Dooroon na ko.
Dóor yi yàgg na. Boo bëggee dégg dëgg, xam nga lan mooy problème? Gis nga buri mii ci boppam.
Waa Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, xaaral. Dóor yi yàgg na, yàgg na koo dóor. Léegi nag ñoom ñoo ko séq. Peut-être nag am na couple yoo xam ne dóor yi ñoo des fois ñoo koy séq. Man sama yoon nekku ci. Mais nag dóor moom du dëgg.
Nga ni Balla Gaye mi daa xaj ci buri.
Waaw, dóor, non, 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 dóor du dëgg. Non, waa defal nànk, defal xaar leen rek. Dóor du dëgg de.
Balla Gaye xaju ci buri de.
Dóor du dëgg de.
Yéen gis ngeen Balla Gaye dëgg.
Non, non, dóor Non. Ndeye Fatou, déglul, dóor du dëgg laa wax. Il faut tamit nga nangu ni dóor yi du dëgg.
Non, du yoon.
Yaa ngi dégg?
Du yoon, mais bu mais dëgg may déglu.
Kay. Léegi bu fekkee ni waa il faut ñu àtte ñaari côté yëpp.
Yow Balla Gaye tey jii waa léegi Balla Gaye dafa xaj ci buri bàcc
Bu fekkee ni waa xaaral, xaaral, xaaral rek, defal nànk. Waa non, ba may non, may ma yegg rek. Bu fekkee ni day Balla Gaye day dóor Boury Bathily, da ko daan dóor, du yoon. Rawatina léegi Mohamed doomu Balla Gaye, ñun ba ñuy dégg ni Mohamed judd na 2012 la yaakaar, 2011. Loolu fi ñu fekk Mohamed léegi Mohamed magum jëmm la.
Mohamed di grand.
Mais tamit nag caraxu nag fay yu bëri caraxu bu yàggee day soof nag.
Xanaa nag soo Waa xaaral rek.
Lu muy fay bëri na de.
Non, waa xaaral rek, waa xaaral rek.
Dóor yi Dóor yi bëri na, waaye fay it bëri na de.
Non. Waa Attends rek, attends rek, non, attends rek.
Lu muy fay bëri na de.
Bu fekkee ne da nga bu fekkee ne sax yow da nga naan def loolu ba sa doom commencé gimmi, nga war a mën a bàyyi dóor. Bu dee yow ci ndoxaan mi.
Seqoon ngeen ay dóor ak i xeex ak i saagante ndey. Su ngeen demee ba doom yi commencé nekk magum jëmm, nga war ngeen war ko jommale seen bopp.
Léegi caraxu.
Des fois nag am na couple yoo xam ni nag moom ay saagaanteeg dóor xeex ci doxaan bi lay commencé ba ni ñuy nekkee mag, loolu day am.
Léegi caraxu.
Dafa am ñoo xam ci doxaan ma la commencé, loolu dafa am moom, am na couple yu am noonu. Moo tax des fois tamit yéen ñi naan Waa warul dóor, xaaral rek, yéen ñi naan warul dóor, am na jigéen ñoo xam ne nii ci ndoxaan bi la ñuy commencé xeex ak saagante ndey.
Caraxu yow léegi geste bii nii.
Loolu dafa am façon couple yu ko mel. Am ñoo xam ne nii saagante ndey xeex biñ nekk bi ñuy doxaan temps booy lañ koy commencé ba nekk magum jëm, loolu day am.
Waa léegi caraxu. Léegi yow Instant bii nii may waxante yow nii, léegi entre man ak yow ñuy sëy, man ak yow, ma jural la sa doom, maa yow ñu am problème wala amuñu problème, ma génn 2 heures wala 3 heures si biir kër gi, te tey Sénégal da doon yendoo taw.
Day am xam nga.
Tey ñu dëkk Sénégal ñëpp xam nañ li may wax. Sénégal yendoo taw, nga bàyyi sa doom, barki Dembo Njaay la du xale bi sax am na un an.
Non, amagul un an. Bañ ko fi déggee amagul un an.
Xale bu ndaw buy nàmp. Nañu xamante dëgg rek, kii dafa sax nekk bu dee dëgg dong moo neex Yàlla. Bàyyi sa doom muy nàmp, nga bàyyi ko fa dem
Caraxu ziyaar naa la man.
Xaaral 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 Aysa xaaral tuuti kii daaneel.
dem ba 2 heures du matin. Soxna si xaaral.
Non, Ndey Ndey Faatu rek laa bëggoon tontu ci question wam boobu noonu si s'il vous
Nga bàyyi sa doom muy nàmp. Waxal, waxal Aïcha, tëj sa
Xaaral mu daaneel rek nga ñëw, xaaral, xaaral muy après nga ñëw. Na am kay yàggale léegi, waxal.
Waxal.
Ndey Faatu, est-ce que c'est sûr que ne doomam bu ndaw bi moom dafa bàyyi? Parce que Buri bari na ay doom aussi. Te Ndey Faatu, dama lay ñaan dara tuuti rek. Nañ am tuuti yërmande si suñu moromu.
Tas sa ndey nga wàcc waay bu ma katt ndeyama daggaat de.
Nañ am yërmande Si léegi jigéen ñi bañ a am yërmande ci góor ñi.
Yaa ngi dégg. Non non Caraxu yee may ma tuuti, caraxu yee may ma waay.
Bàyyi ko non bàyyi, non, bàyyi ko mu xalaatam.
Caraxu yaa ngi dégg caraxu yow sa live li non waxul ak waxu xalaatam, man lay waxal directement.
Non bàyyi ko mu xalaatam bàyyi ko mu xalaatam.
Danga may déglu parce que fii nii bu doon bu fekkoon bàyyi fa woon doomam bu ndaw, non, danga may déglu, bu fekkoon ne que bàyyi fa woon doomam bu ndaw, kon yéen ñi seetaan live depuis 3 heures, kon gis ngeen muy nàmpal doomam wala doomam jooy.
Non, bàyyi ko mu xalaatam. Non non waaw mais na wax ko mu xalaatam.
Bu dee woon doomam bu ndaw bu dégg ngeen doom ji naan xee, wala bu taalee live doom ji du yuuxu. Qu'on se dise la vérité, nañ bàyyi seen affaire yi ñu nekkee. Di nga Sénégal xam na mooy seen problème, duñu wax dëgg te duñu ànd ak nit si dëgg, duñu wax dëgg te duñu ànd ak nit si dëgg. Xam nga lan mooy problème bi? Gis nga nit boo dee sëy da ngay xam ne da ngay sëy, boo tasee nga taxaw ni ñëpp da nga tas, bu boobaa ñëpp xam ne da nga tas. Mais mënoo yor ak lépp lu mënti xew ci àddina, même bu fekkee ni que lu mënti xew da nga am njaboot, nga njaboot. Yow yoroo benn, yoroo ñaar, yaa ngi ci six xaw ma set, yaa ngi dégg, nga bàyyi leen fa taxaw ba Merci beaucoup.
Neuf doom la. Neuf neuf la, neuf la, neuf la.
Léegi yow say neuf doom kan moo la koy teel?
Waaye nag Waa léegi xoola, wuy ma, il faut tamit maanaam wax bi boo man boo waxee ci côté bee dëgg, da ngay wax ci côté bii dëgg. Dama ni ak lu mën a xew, Balla Gaye amul droit di dóor ndaw si, point. Lii mooy wax bi mooy Balla Gaye amul benn raison.
Mais carax yow neen la dóor amul. Carax yow looy déggee caraxu?
Waaw, bu dóor ne déedéet, déglu. Waaye yéen lu tax man su may defee sama analyse bopp ngeen ne damaa wax da koo dóor, waxuma loolu de.
Mais léegi
Dama ni ak lu mën a xew, Balla Gaye amul benn raison di dóor ndaw si.
Waa léegi yow léegi caraxu loo gis ci sëy, léegi yow loo gis ci sëy ci ngoro lay commencé.
Tout à fait d'accord avec toi.
Ku la wax di yàgg kaa dóor bu paree jox ko parure en or, wala mu yàgg kaa dóor bu paree yóbbu yaayam màkk, wala mu yàgg kaa dóor tamit
Non non loolu sax du raison, loolu sax
Non non
nag.
loolu sax du raison.
Ah parce que tamit
déedéet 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 déedéet.
Non, loolu sax du raison.
man góor gu ma dóor benn yoon dootoo dóorati. Gis nga caraxu, gis nga caraxu, xam lan lañ war a bàyyi.
déedéet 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 non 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 déedéet Non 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 non, mais li nga non non li nga analyse du wax de, li nga analyse du wax de. Mayuñu la esclavage booy woyu ma, mayuñu la esclavage booy dóor di ko jox mburoog ton wala nga koy jox ay meela boo boo ko dóoree ba pare di ko jox loolu non.
Caraxu. Waa léegi léegi caraxu nag jigéen boo xam ne que dangaa ñàkk fayda ñu lay dóor chaque jour nga toog di sëy, loolu sax ñàkk fayda la.
Dëgg la.
Caraxu, qu'on se dise la vérité, caraxu, xam lan lañ war a bàyyi? Sénégalais yi xam lan lañ war a bàyyi? Diw yàgg na kaa def nii. Caraxu man kenn du ma def di ma defaat. Bu dee góor nga nga dóor ma, damay bàyyi bu gudd jot wala ma bàyyi bu nga dugg ci douche bi di sangu. Xam lan laay jënd? Madaar laay jënd wala maa jënd sama butéelu dawlin, bàyyi bu ngay génn ci douche bi, barki Seydina Muhammad, ma sotti ko ci buntu toilette bi.
Ndey Faatu yow duul waay.
Caraxu dina
Duul.
Caraxu.
Yow xanaa doo jigéen.
Eh bàyyi leen saaga yi bàyyi leen saaga yi waay
Waaye kattal sa data
Duul waay.
bàyyi leen saaga yi bàyyi leen saaga yi waay bàyyi leen saaga yi bàyyi leen saaga yi Ndey Fatou, bàyyi leen saaga yi bàyyi leen saaga yi yéen ñi sama ko laay bàyyi leen saaga yi non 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 Waaw wuyu ma, waaw, bàyyi bu leen saaga sama ko bu leen saaga de bu leen saaga Bul saaga non bul saaga sama ko laay bu leen saaga bu leen saaga.
nday fële ngay nàkk sa lëfal nday de. Yaa may dégg nga naan doo jigéen may góor jigéen lesbienne laa. Caraxu yee may ma yow kii moo ma tooñ. Lesbienne laa du ma jigéen lelle laa yaa ngi may dégg.
Non, déglu ma, déglu ma, déglu leen ma, déglu leen ma déglu leen ma déglul déglul déglul.
Lelle laa bu fi kenn yëg di ma tudd. Eh yow laay waxal danga koy wax say nit bu fi kenn yëg di ma wax naa
Déglul déglul déglu leen ma. Waaw du waaw non déglu leen ma, may leen ma tuuti, may leen ma, may ma tuuti, may leen ma tuuti, may ma, may leen ma, may ma yow, may ma. Bu fi kenn yéeg di fi saaga, Muy yéen ñi ci kaw ak ñi ci suufa ci yam. Ñun man tuddeewu ma Balla Gaye, man tuddeewu ma Balla Gaye, tuddeewu ma Buri, xaw ma nu Buri mel, sama gat nekku ci. Analyse la ñuy def, bu fi kenn yëg di saaga. Ndey faat, bu fi saaga kenn. Bu fi kenn saaga.
Non man bu ma kenn tudd tamit.
Non, bu fi kenn saaga rek ngir Yàlla jàpp nañ ci rek ngir Yàlla bu fi kenn saaga.
Non, bu ma kenn tudd yow tamit bu ma kenn tudd, wax naa la ko de, bu ma kenn tudd.
Waaw, bu fi kenn saaga rek, bu fi kenn saaga.
Li may wax man la intéressé, seen yoon nekku ci.
Bu fi kenn saaga.
Yéen ñi jigéen ñëw leen ngeen défendre ko, waaye bu ma kenn tudd, man sama wax personnel laay wax.
Waaw. Bu fi kenn saaga, bàyyi leen nit ñi ñu yéeg. Léegi nag beneen bi ci des mooy xaar leen ñeneen ñi ci des, ñeneen ñi ci tamit am nañ plein droit défendre Buri ci kaw live bi. Balla Gaye moomu live bi, Buri moomu live bi.
Ok, nañ yéeg défendre.
Léegi nag ki défendre Buri, da ngeen ko bàyyi mu wax xalaatam. Il a ni ñu ko waxee ci français, il a raison pour défendre Buri.
Te bu ma kenn tudd.
Leer na, bàyyi leen ñu défendre, nañ jox nañ défendre Buri, ñi défendre Balla Gaye défendre Balla Gaye.
Na ku yéeg défendre moromam. Waaw, man Balla Gaye laa fi toogal.
Waaw, nañ défendre, bu fi kenn tudd kenn, bu fi kenn mentionné turu mentionné turu kenn, bu fi kenn saaga kenn nag.
Léegi léegi
Leer na.
Waaw.
Jàpp leen ci rek, noo saaga, noo xaste, noo patati. Ku ñëw Cheikh Diouf, kenn xamul lii lan la. Te man ci ngoon neewoon naa bàyyi naa kaa, barke Serigne Touba Mbacke, bàyyi woon naa kaa.
Ah, bu ñëpp ñëwee far ci benn côté du neex.
Bàyyi woon naa Fi ne sama waa ji nuyu naa la.
Léegi tëjee seen micro.
Léegi man bàyyi leen ma analyse, sama analyse bopp.
Caraxu man damay wàcc sax, damay wàcc comme saaga na ma ndey Comme saaga na ma ndey man.
Bàyyi leen ma analyse. Waaw, ñëwal Aïssa, ñëwal. Non, bu fi kenn saaga, bu fi kenn saaga.
Jéggal naa ko.
Bu fi kenn saaga.
Non, man dama koy wax.
May ñu waay yow caraxu naka neen ñëw.
Bu fi kenn Ndeye Faat Ndeye, non, Ndeye Faat ba wuy ma, bu fi kenn saaga.
Non non mais wax boobu wax nañ ci ba pare. Caraxu na kaneen ñëw.
Non, mais arrête waay, arrête ngir Yàlla, jàpp ci rek, bu yàq sama live bi waaye doo dégg doo dégg yow itam.
Bëri na ay demande demande bëri nañ fi, kaneen ñëw na.
Jaraxu, ça va, noo def?
Ok. Maa ngi fi.
Yaa si jàmm. Bon, en fait man sama analyse laa jot jox, parce que man dara leeruma ni kii moo dóore, kii moo def wala genre.
Wàcc ki wàcc ki am nañu wàcc de.
Kan moo wàcc? Yow man maa ko wàccee parce que bruit leen man pour man moo non ma da déglu leen, man maa wàccee ki mujjee wàcc, maa ko wàccee ndax day def bruit, ay xale yi wax suuf ma tax ma wàcce ko, ndeke mooy wax yéegaatal. Pour man ki def photo maam Cheikh Ibrahima bi mooy wax sax.
Xool li may waxee nii, yaa ngi Sénégal 3 heures moins, say doom di yuuxu ba heure bi.
Eh, bu fi kenn di mentionné kenn nag, ay sax bu fekkee da ngaa yëg di wax, waxal rek sa wax, bu fi kenn naan ay patati patati, bu fi kenn tudd kenn nag sama live bi ngir Yàlla. Kuy wax FC.
Ma wax, ma wax.
Wàcce ma s'il te plaît, man ma saaga, wàcce ma.
Waaw. Ma wàccee la.
Man de leen laa bëggoon wax. Dafa am ay jigéen yoo xam ne
Mais kan mooy capté sama live bi?
Dafa am jigéen ñoo xam ne
Te caraxu.
ay mbaam lañ, tant que dóoroo leen duñu dégg. Dóore moom kenn àndu ci.
Ay.
Mais dafa am ay jigéen ñoo xam ne ay mbaam lañ, tant que dóoroo leen duñu dégg.
Ay.
Loolu mooy problème bi parce que dadul yoon ngay dem sëy.
Loolu yéen de. Ah.
Billaahi, am na ay jigéen ñoo xam ne tant que dóoroo leen, wóor na Yàlla duñ la dégg. Dangay wax a wax a wax bay bëgg a dee, duñ la dégg. Tant que dóoroo leen duñ bàyyi xel ci li ngay wax, ndax ay taxawaalu jigéen buy sëy dangay toog fi ngay sëyee boo tasee.
Yow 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 sem, ci ban catégorie nga bokk? Ci ñi ñi door ñu dégg wala ci yow ci booy dégg?
Man d'accorduma ci dóor. Déedéet, man damay dégg ndax man bugguma ku may dóor. Ay dóor moom man duma ko sëyee. Ay dóor man duma ko sëyee, damaa ragal ay dóor.
Yow bokkoo ci catégorie mbaam bi kon.
Déedéet, vraiment.
C'est ay gros mots laay dégg fii.
Mais nag koo xam ne chaque jour benn wax bi lañ lay tere, chaque jour benn wax bi lañ lay tere te doo ko bàyyi.
Caraxu.
Ngay dem di bàyyi sa doom ginnaaw.
Xaaral xaaral may leen bu kenn wax, nañ bàyyi keneen daaneel mu wax. Temps rek may ko mu yeggale.
Ngay dem di bàyyi sa doom ginnaaw ba sa jëkkër dina dabu naan la kaay jël sa doom. Loolu dafa ñaaw sax si jigéen buy sëy. Sa goro feebar nekk ci kër ga, nga demaat jël sa doom bàyyi ko fa, dem taxawaalu ba yenn heure yi. Man buri laa àndal parce que bëgguma ay dóor, mais li mu def du yoon. Kuy sëy dangay xam ne dangay sëy, boo tey nga xam ne tas nga, nga jël say doom ut foo leen teg, bañ a déranger kenn, nekk sa bopp comme loolu la bëgg. Loolu mooy yoon. Waaye fuñ toll di la wulli rek, ñaata yow ba la dalee wulli ba tey jii, ba tey nga soog a toog naan ay bu ku leen kii ñu rey leen. Lan mooy loolu? Te dóoruñu la tey de, yàgg nañ laa dóor, nga toog ci sëy bi ba heure bii. Kon kay yow dóor yi neex na la, mbaam nga, il faut ñu lay dóor pour ngay dégg. Maa ngi jéggalu nag, ba suba.
Caraxu sànq man maa commencé woon.
Li nga wax ree Sam, li nga wax ree na nag, li nga wax ree na de, li nga wax analyse bu garaaw nga def.
Yàlla baax na. Ah, bébé Rose waxal.
Caraxu sànq Maa commencé woon doon wax xale yi doon jooy nag Non, xale yi nekkuñ ci 3 heures du matin.
Bu kenn mentionné kenn nag woyu ma bu kenn mentionné turu kenn amul mentionné.
Man maa ngi Canada, 20 heures a jot ci man. Nekkuma ci 3 heures du matin bay wax.
Waa déglul bu kenn mentionné Bu kenn, yéen ñiy yéeg, bu kenn mentionné turu kenn, amul tudd turu kenn.
Ok.
Na ku ne waxam.
Léegi fi may Fi may waxee mooy dama ni cas bi maîtriser guñ ko parce que ñoom ñaar kenn leeralu ci, mais dama ni Buri am na benn instant mu demoon, mais bi mu demee daf ne carrément du dellu si waat feeg li nit ki di def arrêté wu ko, feeg maanaam Balla li muy def arrêté wu ko. Il faut chercher à savoir li Balla doon def.
Non, booba nag, ah, booba kaasul woon Balla dóor yi, dana woon Balla day duxaan. Duxaan nag moom, duxaan kum tax nga bàyyi sa sëy dem naan duxaan, ka ngay fekki suba day duxaani. Lii moom yàgg naa ko wax, muy man muy sama morom, góor moom nit mënu koo tee duxaan, amul.
Caraxu.
Mais voir est-ce que
Caraxu.
Léegi nag ah, Non, amul, non, looloo doon
doxaan bi kese la caraxu?
Caraxu, jigéen bu fi fekk jigéen jigéen bu fi fekk jigéen bu fi fekk
loola doon kaa bi man loolu moom loolu moom xam naa ko. Loolu kaa boobu moom teewoon naa ko moom.
Mais caraxu
Caraxu, jigéen bu fi fekk homme marié Di doxaanante ak moom, bés bu la ko takkee bu doxaanee neel neemu te noppi, ndax ba mu takkee sa morom dangaa fexe ba taraw lis sa morom waa kay.
Du woon dóor, duxaan la woon. Duxaan la woon. Kon daal doxaan moom mënul ñàkk. Léegi léegi bébé Rose, bébé Rose.
Léegi caraxu man voir entre guillemets.
Bébé Rose, xaaral, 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 ma wax leen, xaaral. Problème bi ci problème mu doxaan la woon ka Balla buri nee na Balla danaan doxal du fanaan du yendal. Loolu bi ngeen amee seetlu, Siteu bi muy signé contrat ak Balla Gaye, Siteu ca baxal na ko ci wax ji parce que boobu yëgoon na coow li. Bu dee yéen a ngi fàttaliku, Siteu naan ko man duma dem ci ay appartement di namp ci ay xale yu ndaw. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku loolu? Daa yëgoon rumeur boobu. Xaaral rek, def leen ndànk tamit, def leen ndànk, xaaral rek ma leeral. Loolu la woon. Man kaa boobu téyewoon naa ko fi. Léegi nag problème boobu la loolu du woon problème mu dóor, lii problème mu doxaan la woon.
Waa léegi caraxu
Kon sëy bu yëngoo, buri daa mënatul muñ doxaan yi. Loolu la.
Caraxu, exemple bu gën a bu gën a flagrant.
Léegi
Eumeu Sène contre Balla Gaye 2.
C'est-à-dire baal ma yeggale, baal ma yeggale, baal ma yeggale, di nga ma bàyyi ma yeggale.
Eumeu Sène contre Balla Gaye 2.
Waaw, baal ma yeggale, baal ma, waaw, baal ma yeggale, c'est-à-dire
Premier combat Eumeu Sène contre Balla Gaye 2. Li indi woon problème mu combat Eumeu Sène contre Balla Gaye 2 mooy période boobu noonu ci la photo Balla Gaye 2 ak Boury fuité woon ca Saly, te boobu noonu Balla Gaye était marié. Donc Boury tey Boury donc très bien Boury donc tey dañ ko fay ko.
Ca piscine ba. Ca piscine ba loolu xam nañ ko.
Donc borom jigéen bu fi taraw liis morom jëkkëram, bés bu la takkee sa beneen jigéen ñëw taraw liis la, loolu mooy dëgg.
Waa loolu xam nga coow loolu, coow waa xaaral bébé, après da nga yàggale. Coow loolu mooy coowul piscine la, loolu xam nañ ko. Mooy bañ leen bettee photo leen ci piscine ba, tasaare vidéo bi ngeen ko fàttaliku. Loolu su ma juumee 2009 la xaw ma 2010. Buri fayam bu mujj bii nii xaw ma ba léegi mooy doxam déet, du woon problème mu dóor, problème mu tas la. Mais man xam lu may bañ mooy ñi bëgg a dëggal dóor yi. Man loolu duma ko nangu. Man moom ay dóor duma ko nangul kenn. Góor warul dóor jigéen. Bu fekkee ne ndaw si dem nga ba mënatoo koo téye, ay dóor a ci yem sa waay, waccal doomu jàmbur nga dem ak loo ko mën a defar, tabaxal ko, tabaxal ko, tabaxal ko ay soto. Waxuma la nga yóbbu yaayam de, mais yóbbal famille bi yëpp màgg, ñu dëkk fa, nga defal leen fa appartement, ñu toog fa di jàkkaarloo kaaba ki, taxul nga war ko dóor. Waxuma la ay yaay de, famille bi yëpp yóbbu leen màgg, du raison nga war a dóor sa jabar. Ànduma ci ay dóor.
Loolu de laa bëgg
Xam lu tax ñun ñëpp ku nekk am nga yaay, te kenn buggul nekkoon xale di gis sa yaay di dóor sa papa di dóor sa yaay. Kenn bëggu ko, kenn bëggul loolu. Kon bu ko def nag sa jabar, surtout nag bu la commencé jural ay doom. Mooy wax ji mooy Balla bu daan daraan dóor buri, xaw ma nag dëgg la am de, noo ma dóor yi dëgg la de, waru ko dóor. Bu fekkee nag dañ ko daan, dañoo signé woon contrat ci ndoxaan ma dóor, dañ ko daan seqante. Yow góor ki yaa war a mature. Bu boo demee ba sa jabar commencé am doom, ba nga xamee doom yi gummi nañ, li ngeen doon def ci bi ngeen nekkee xale waratoo koo def. Mooy bu fekkee da nga daan dóor sa jabar, waratoo koo dóor. Bu daan da nga ko daan saaga, waratoo koo saaga sa doom di ko dégg, waratoo koo dóor sa doom di ko gis. Parce que li ngay def ci duxaan ak booy daw ko takk jabar ngeen nekk ay xale, yooyu ngeen di def, am na foo xam boo ngeen fa seen as tolloo, yow góor, yow tibin, yow ndaw si, war ngeen xaw a mature, jóge ci benn étape dem ci beneen étape. Léegi kat ñun am nañ lu yokk si ñun, mooy am nañ doom, suñ doom bi mi ngi commencé gimmi, mi ngi commencé jël si ñun leçon. Bu dee góor la, mu ngay gis sa papa di dóor sa doom, sa yaay, da ngay yaakaar ne loolu moom mooy lu am. Heure boo amee jabar ci dóor nga koy def. Bu dee jigéen nga, ngay gis sa papa di dóor sa yaay, da ngay bañ góor. Maanaam boo demee di sëy ak.
Des fois da ngay gis jigéen moom day dem ci kër di fa sëy, yor caractère góor, mooy jàpp ma naan man góor du ma yilif. Loolu xam lu taxul koy waral mooy dafa màgg ci kër goo xam ne dañuy torturer yaayam mu koy gis. Léegi day yor mental boo xam ne man góor du ma yilif, góor du ma def lii. Léegi day jël góor yëpp def leen ennemi. Ndax lan? Papaam da doon dóor yaayam ci gàlleem bu koy gis. Dañuy daw loolu quoi, loolu baaxul. Buri nag waroo am jabar, waroo am doom di ko nàmpal, feragul nga génn 15 heures ba 2 heures du matin Duggoo sa kër.
Caraxu nag mayal nit ñi nag ñu wax.
Loolu waa li may wax xëy na neexu leen, mais li may wax mooy dëgg, du yoon. Man farlu ma Buri, farlu ma Balla Gaye de.
Li ngay wax mooy dëgg pire.
Farlu ma ci kenn.
Continuer, li ngay wax mooy dëgg.
Farlu ma ci kenn, farlu ma ci kenn. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, Buri warul génn 15 heures ba 2 heures du matin bàyyi doom ji nàmp. Même bu fekkee ne yow sëy bi tësu ko, da ngaa nekk ci fay, parce que ni ma dégg mu wax fay la, mais mi ngi nee na bu bëggee wax ak man na dem samay mbokk. Buri ñin ñi ngi wax ne, mais Buri ni mu waxee ci vidéo bi, li nga jot a teg Ndey Faatu mooy Buri doyalagul ci Balla Gaye, maanaam bëgg na Balla Gaye dem waxtaani. Peut-être tamit fay na.
Caraxu.
Toog na lu yàgg Balla Gaye du deful deful démarche pour jëli ko.
Caraxu déggoo li ma la wax rek. Gis nga caraxu Jigéen bu doyal sëkk, barki Seydina Muhammad, boo ko mayoon kër gi sax dala koy delloo, yanu ay doomam yóbbu. Bu doyaloon dëgg dëgg dëgg, du bàyyi doomam bu feregut foofu noonu di ñëw di defi leneen di ko fa bàyyi ci kër googu. Nga xam ne tôt ou tard Balla Gaye danaan ko ñëwal jël sa doom. Caraxu, bu doon yow la di nga ko def. Dangaa mën a nàmpal xale bi, dangaa mën a dindi kuusam. Sénégal foofu noonu, Yàlla bu fekkee ne dangaa fay, da ngay gis sax waa kër ga dañ lay jéppi. Waa kër ga buñ la jéppee, say doom bu dee jooy fi ba suba, ku dul papaam kenn du ko yëkkati wala maamam boobu. Te dégg mu ne ko sama yaay dafa feebar, nga bàyyi kook xale bi.
Yàlla baax na. Bébé Rose, àggaleel, baal ma ci dagg bi. Man daal kenn xamul li la la.
Yow kay daanaka wax nga lépp, wax nga lépp. Mais daal man fi may daanelee mooy vidéo bi, d'après li ma seetaan, Buri mi ngi def cri de cœur parce que nee na du ma fi nekk di grande dame, grande dame lu ba ñu rey ma. Te man dama gis ni amul benn intérêt à ce que di live jëkkëram di wax, muy wax lu mel nii pour bëgg nit yi dégg li muy wax. Man je pense que loolu amu ci, maanaam amul benn intérêt di ko def. Peut-être dafa yàgg di subir loo xamante ni cri de cœur lay def pour nit yi xam ko. Parce que man am na benn live un jour bu ma doon déglu, mu mel ni kaaw Buri bi kooku da ko doon jéem a texte pour mu liveal ko ci, mais daf ni ko bu bëggee na ñëw waxal boppam. Kon man j'ai l'impression que Buri mi am na lu mu bëgg a wax mais mënu ko wax. Léegi occasion nag la am pour à ce que live bi ñëpp xam ne carrément mi ngi lancé cri de cœur, parce que nee na carrément man du ma fi grande dame, grande dame lu ba ñu rey ma fi, du ma fi. Bu ngeen dégloo bu baax li muy wax, kon sën la la ko bën na ngi ci suuf ak lu munti xew ak lu munti def, dóor du raison. Il faut mu leer, rawatina nag ay dóori mbër ak ni ba la toll. Te ku xool Buri xam ne carrément boo ko xoolee physique bi maigrir na, dépérir na, mu leer nañ la kon kii peut-être mi ngi souffrir.
Non, loolu Non.
Mi ngi
Non, mais nag bu dee mais nag côté boobu noonu ate leen ndànk. Buri day doog a am doom. Jigéen am na jigéen bu ñu amee doog a am doom dañuy jeex. Foofu nag bu leen yaakaar ne Buri day souffrir. Ah, ba damay bañ ngeen daan ci pièce boobu rek de.
Yàlla boo nàmpal
Mais en plus Mais en plus en plus tamit mënuñu wax ne tamit à cent pour cent que doom bi la de.
Buri day doog a am doom. Waaw. Booy doog a am doom, des fois da lay def noonu. Non de non des fois da lay def. Bu leen jàpp ne Buri daa daf Balla Gaye da ko toppatoowul, déedéet, bu leen def noonu parce que Buri day doog a am doom tamit foofu naa la.
Ah ñun ñun am nañ doom
Non, jigéen am na jigéen ñoo bu ñuy am na jigéen ñoo bu ñuy nàmpal dañuy jeex tàkk.
Ça reste à voir.
Non, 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 am na jigéen ñoo bu ñuy nàmpal dañuy am dañuy jeex. Foofu noonu tee leen si.
Caraxu, maa ngi lay ziare waat bu baax a baax. Bébé Rose, danga pare. Man sama analyse seulement ci deux côtés rek laa koy def. Premièrement, man fi may waxee mooy avant tout d'abord, avant dara di xew, doomu aadama dangay am nawle, dangay am référence. Tey Balla dëgg la, góor la, moom mooy kilifa, mais aspect doxaan bi mënuñu di la topp chaque jour di la reprocher yenn yi. Soo demee ba doon nga kilifa, am nga droit takk ba ñeent, takkal nga indi. Modou Lo am na ñaar, Eumeu am na ñaar, ay moromam am, mais am na bassesse yoo xamante ne waroo nekk ñu di la ci tudd à chaque fois. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Tey Buri ak lu mun ci am, pourtant bi affaire bi commencé ba léegi nit ñi ñu ngi pousser Buri pour mu wax. Pourtant Buri waxul woon, Buri waxul woon. Amaana tey Balla bu ñëwul woon jëlsi ko, peut-être mën na cee bañ a wax sax, mën na bañ a wax lu ci jëm. Parce que sànq dégg naa ngeen di naan bi muy live, gars yi ñu ngi koy commentaire di ko bindal turu diw, mais tuddul tur, tuddul, waxul lu ci jëm.
Tey peut-être doom boobu mu bàyyi, sëy di nga tollu benn instant boo xamante ne nii du mbëggeel moo la fa bàyyee ci, déedéet, mais ci njaboot gi ngay xool. Est-ce que moom xoolul ci njaboot gi ba à la fin mu sonn? Caraxu, est-ce que leer na ne doom boobu ñuy wax?
Non, mais non. Non, njaboot moom, njaboot moom, jigéen du sonn ci njabootam.
Déedéet.
Jigéen même boo waa xaaral rek, non, jigéen non, jigéen même boo suuree jigéen, boo suuree góor sax doo suur say doom.
Waxuma waxewu ma
Maanaam xale bi nàmp moom yoonam nekkul ci sa problème mu sëy ah.
Waa, ci xale buy nàmp boobu laay wax. Xam nga buur yi am na lu ëpp quatre wala cinq doom, macha Allah, yal nañu barkeel ñoom ñëpp. Mais dama ne, est-ce que doom boobu muy wax ne dafa feebar, est-ce que liir bi la fa bàyyi wala? Parce que amaana mën na am du liir bi la fa bàyyi.
Mais ñoom ñoom ñi seetaan Ñi seetaan live bi, ñoom nee nañ gis ñu buri yor xale.
Déedéet.
Boo yoree liir mënoo toog 2 heures de temps yow yoru doom bi.
Yorul xale, ma ne dama ne est-ce que du beneen doom, est-ce que du beneen yeneen doom la fa bàyyi? Liir bi mën na nekk kër gi mu jóge, loolu laa wax.
Du liir bi moo feebar, gorom moo feebar. Wuyu ma.
Effectivement, goroom moo feebar, mais doom bi ñuy wax mën na bañ a nekk liiram.
Xoolal, xaaral ma toog soxna si Soxna si, kooku li mu wax si dafa maigri, loolu rek laay tontu, damay wàcc. Nee na moom mooy jël produit LR, nee na sëram bi su sumbulu moo koy jaay, moom mooy jël produit yooyu pour maigrir. Encore une fois, da ngeen di wax rek te doo leen xam li ngeen di wax.
Dama ne leen yéen, dama ne leen yéen ay maigrir sax loolu
Salaamaaleykum.
Caraxu xoolal caraxu xoolal débat bi débat bi, s'il te plaît, dañuy bàyyi ñu wax suñu avis, après ñu wàcc.
sax loolu sax du wax ay kii kuy sëy.
Bàyyi leen ko mu wax, waaw, may leen ko mu wax.
Waaw, Ma vie, s'il te plaît, damay daaneel rek parce que fi ma nekk dafa guddi.
Bàyyi ko mu wax la maa bi Bàyyi ko mu wax. Waaw, waxal.
Juste Juste man fi may tëjee mooy tey wax dëgg fa Yàlla, ak lu mën a lu mën ci am ak lu mu metti metti metti, buri jàmbaar la. Yàgg nañ ko di dégg ne dañ ko dóor, même bu fekkee ñun fekkee wuñ ko, mais génnul woon wax, génnul woon wax. Tey wax dëgg fa Yàlla, ñaata jigéen ngeen fi gis ñu génnee leen ñu ne góor def na nangam, rey nañ ko wala nangam? Peut-être tey guddoo bi moom moo débordé rek. Man de wax dëgg fa Yàlla, foofu laay waxee. Te pourtant li buri di dund, amaana am na jigéen ñu baree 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 bare ñu ngi nekk di ko dund te ñemewuñoo génn wax ko. Billaahi wal kitaabi, am na muy ñi nekk ci live bi ak ñi fi nekkul, ku ci nekk bu la expliqué woon sa cas, c'est pas que parce que dañ lay dóor yaa bëgg dóor yi dangaa toog ci sëy bi, déedéet. Des fois am na sëy du muy demee, dangay toog ne damay muñ, jàpp ci Yàlla te Yàlla rek tax. Mais boo xasee ba génn, peut-être sës nga. Sëyu mbokk am na fi tey, mën nga sëy ak sa doomu nijaay wala sa doom bàjjen mu lay dóor, yaa ngi xalaat ne peut-être tey bu ma génnee mën naa tas mbokk gi. Tey nit mën na la jàppale, fekk la foo xamante ne ni fu kenn nekkul woon, mu jàppale la, ngeen pare sëy te Yàlla tax, mu lay dóor, di la saaga, won la boppam. Yow lan ngay xalaat? Kii de fekkoon na ma ci ay guddi yu metti, moo ma fa génnee. Kon tey su ma demee ba bàyyi ko, même dóor yi metti na, kon dama koy wor. Benn jigéen bëggul nga toog ñu di la dóor wala ñu di la saaga, même su fekkee ne dem nga ba jur ci ay njaboot. Loolu neexul kenn. Nañ ko xool ci suñu mag yi wala nañ ko xool ci suñu rakk yi. Man de wax dëgg fa Yàlla, duma condamné Balla parce que Balla góor la, dëgg la, waaye nag nañ am compassion, am yërmande tuuti ci suñu moroomu jigéen ñi, ndax tey ku mu doonoon yow di yow, tey kenn si ñun bëggul woon nekk place Buri. Wax dëgg neex Yàlla, ñu di la dóor, di la tiim, di la saaga. Tey Buri sëy rek la mën parce que moom mooy taaw, moom dafa war a joxe le bon exemple, ay rakkam topp ci ginnaawam. Man lii laa am pour wax, te di leen ñaan te Yàlla rek tax ngeen am compassion ci seen moroomu jigéen, ak lu mu métti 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 métti, ak lu mu métti métti. Xalaat leen ne lii yàgg nañ ko di coow, di ko ngunum ngunumee ci suuf, mais boroomam génnul. Mais tey su demeewee nii, c'est parce que goutte d'eau bi moom moo débordé. Loolu la. Merci beaucoup, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax nag bu fekkee wax naa fi loo xamante ne nii waruma ko wax. Ndeye Fatou, abonné naa ci yow.
Caraxu, yaa ngi ci jàmm?
Abonné bi nga abonné ci man pour lan la?
Non.
Ah yow.
Na keneen wax.
Caraxu.
Waaye abonné ci yow, abonné na kay, abonné na.
Man daal
Abonné na, abonné na. Fi indi ay coow de moom Jàpp ci rek nga dindi abonné bi.
Xewla bay abonné ci man yéegaatal.
Ndeye Fatou, mais man daal Xamul lan laa lan laa lan laa lan laa xam ci débat bi cooleeg wax.
Kii wax kan la? Bàyyil ki mu wax.
Gis nga Balla Gaye.
Waaye yow bàyyil ki ngay yéegee waaye wax na ba pare.
Yow Aïcha, tax nga abonné ci man nga ni xaaral ma retour ko jox la sama numéro.
Bu fi yéegawaat de.
Xaaral carax bu carax saaga naa sa mbay.
Fi yéegawaat Waaye bu fi yéegawaat rek, booy xuloog moom nga dem sa live ngeen xuloo, ngeen rayante yéen ñaar.
Caraxu, may ma
Abonné naa ci yow.
Des la.
Dof bi.
Waxal yow.
Ma ne gis nga Balla Gaye moo war a
Yow tamit ñàkk nga fayda yow. Ndeye Fatou saaga sa ndey ngay abonné ci moom, loo koy abonné? Ki saaga na ndey nga koy abonné.
Ay waay Laay bi caraxu bi
Nga koy abonné di ko ragal. Ndeye Fatou bu la saaga ndey nga fayu, nga koy abonné di ko mel ni ko tapet.
Caraxu, est-ce que xam nga sa laay bi
Nga koy abonné di ñàkkal sa bopp fayda. Maa ngi lay dégg, maam Fatou. Non, moo xam ne kii Ndeye Fatou saaga ndeyam, yow fayu woo nga naan ay abonné ci moom di mel ni ko tapet. Loo koy abonné?
Ndeye Fatou Moom ñabaate na De yow doo may nit ñi ñu wax.
Ñàkk fayda.
Yow maa fi dama lay noq de, doo wax li ngay wax te bàyyi ma.
Li may wax damay dog dama
Maa fi waxal. Tëjee si
Waaw, maa fi waxal.
Balla Gaye laay man gis nga.
micro yow Ndeye Fatou. Waxal.
Balla Gaye laay waxal. Gis nga nit dangay am nawle. Balla Gaye moom dongu nekku fi star, ay moroomu mbërëm la fi nekkal. Boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom la bokkal palmarès ay Modou.
Xaar leen, defal ndànk, defal ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk. Ñëw leen ci cas bi, bu leen ñëw ci wàllu supporter.
Su Modou Lo yi ñooy ñooy kii ruube loolu.
Def leen ndànk. Ah non, bu déedéet, bu fi kay, bu fi tudd mbër. Non, non, bu fi tudd mbër, bu fi tudd mbër, def leen ndànk, bu fi tudd mbër, def leen ndànk, def leen ndànk. Xoolal, attends, maanaam waxu jëkkër. Non, may ma tuuti Ndeye Fatou, may ma wax waaye ngir Yàlla jàpp ci waay, may ma wax. Def leen ndànk. Affaire bi du affaire u combat, du Balla Gaye ak Gris Bordeaux wala gàllu Balla Gaye ak Eumeu Sène wala Balla Gaye ak Modou Lo. Balla Gaye ak Boury la. Bu leen ñëw war, bu leen ñëwee cas supporter, ñëw leen ci cas analyse, wax leen ci côté Balla Gaye ak jabaram. Comprendre ngeen? Sinon rek da ngeen di génn gaam boobu noonu. Bu ngeen di commencé indi ay supporter, man bëggoon ma Balla, Balla musuma neex rek, loolu da ngeen di génn ci géemu analyse li xew. Comprendre ngeen? C'est que ni nga li ko leen waxtaanal ngir Yàlla, ñëw leen ngeen wax ci Balla ak Boury. Kuy supporter Boury am nga droit supporter Boury.
Jaraxu doo may ma wax rek ma wàcc, s'il te plaît.
Waaw, xaaral rek, xaaral. Yow suba ba léegi yaa ngi wax uger. Kuy supporter Boury am nga droit supporter Boury, kuy supporter Balla am nga droit supporter Balla, mais ci diggante Balla ak Boury, pas affaire mbër. Leer na. Pines ñëwal. Uger, loo bëgg a wax, loo bëgg a daaneel?
Non, man xam na lan moo ma jaaxal. Waaw, c'est vrai, mun na ko dóor et tout, mais man Boury bi ma xamoon temps Pikine, Boury du ku ñuy dóor. Boury nekkul woon comme ça, du ku ñuy imposer yenn yi. Man loolu man ba tey kaa la ma def. Boury musul, Boury gaynde la woon. Man loolu ba tey kaa loolu jaaxal na ma de.
Ah.
Léegi user, may ma tontu la.
User. User, user, non, non, xaaral rek user. Ba Balla Gaye fekkee Boury biir Pikine, doxaan ko biir Pikine, takk ko indi ko biir këram la maanaam Boury la gaynde Boury Balla Gaye gisul gaynde Boury.
Merci Caraxu.
Foofu gaynde amatul fi. Comprendre nga? Jigéen daa am ñoo xam ne gaynde nga seen kanam, mais am na góor ñoo xam ne doo gaynde si moom. Góor bi la doxaan, loo nekk gaynde gaynde, ki la doxaan gayen mooy loolu, cëppal la affaire yooyu noonu. Foofu gayndam ni ko tuddi. Comprendre nga? Leer na.
Jaraxu moom ñemewu ko woon de, ñemewu ko woon de.
Non. Gaynde Boury, Balla Gaye gisu ko, gisu ko. Xam nga, xam nga fi may waxee am déet?
Lu bees
Peut-être yow, peut-être da ngay xale, xam naa ne yow am nga jëkkër.
Déedéet.
Amago? Waaw kay.
Aw ma de.
Xaaral ba am jëkkër. Soo amee jëkkër ba yenn yi xaw a daw nii, da ngay dem ba naan man sama qualité dafa la nekk, lu tax waa ji dama def yii nii nii.
Caraxu, xool ko rek, man maa ngi ni gaynde laa te maa ngi yow, gis nga sama diggante yow, ba ma waxee noppil ma noppi.
Taful fële, yow respecté woo kenn, Yàlla mi la sàkk sax respecté woo ko. Ndeye Fatou Finesse ñëwoon, wax naa fi ay bal sàkk na te bàyyiwul ci xel.
Jox leen jox leen ñu dawal, jox leen ñu dawal, jox leen ñu dawal, jox leen ñoom Xadi Wele, jox leen ñu dawal.
C'est que kii Xadi Wele ñëwal. Finesse, dégg nga ma, nee naa ko Boury, Balla gi gisul gaynde Boury. Yow ku la indi la dugal ci këram nga nga jural ko ay doom yu bëri, nga naan ko ay gaynde foofu maanaam gaynde.
Walaay ndeysaan di ko gis xam naa xale xale la dafa ñamagul xorom. Bilaay ñamagul xorom, ñamagul xorom, xamul lu xew, waxagul Yàlla tiif.
Maa ngi dee.
Caraxu, man ñun li ñu bëggoon wax yëpp wax nga ko sànq si kii bi ba pare. Damaa yàgg fii nag ba instant bi damaa gëmant. En fait sa kii bi nii soo daan live ni dafay neex ba pare dafay dal nit ñi di déglu. Man du ma awma habitude di seetaan ay gisoo bëriwuma sax abonné parce que du may seetaan ay live sax bay dégg bay dugg, mais yow saa yooyu live damay dugg seetaan parce que genre ni ngay live ak sa team bi ni ñuy mel ak affaire yooyu yëpp daf may neex. Mais tey sa kii bi dafa xaw jaxasoo, daa mel ni genre dafa am fu ngeen bëgg far. Xaw ma waxoo ma ko pour yow de, Mais
Ah, faruma fenn de, déedéet, déedéet.
Yow kay waxal Ndeye Fatou ngay waxal instant bi. Ndeye Fatou ngay waxal.
Faruma de.
Yéen tege na wax, tege na wax, tege na wax seen Tege na wax seen xalaat rek te bàyyi te bañ a dugg ci yooyu noonu.
Faruma de. Faruma de.
Sax tee ngaa bañ tudd Ndey Faatu mi ci kii bi, tee ngaa bañ tudd Ndey Faatu, bañ tudd jàmbur bi nag, tudduma ko.
Faruma de. Waa, defal naa ko. Waa, faruma nag. Waa, lu tax nga bëgg maa jël farle ma man? Yow lu tax nga bëgg maa coow?
Voilà, man su ma amee Su ma amee ku may tudd, billaahi wal kitaab, dama naan diw carrément yow laay waxal, mais man waxul ak man, ma bëgg a wax ak moom, mais caraxu si man si laay bi caraxu laay yéeg nii di wala du fii.
Man ngeen yëpp daal man. Waa léegi waxuloo moom.
Man caraxu laay suivre, moom laay topp di.
Man nga yéeg. Waa, d'accord, waa, xaaral.
Voilà. Kon su ma expliqué caraxu laay expliqué.
Mais xam man faruma. Mais man far yoon man pourtant Man faruma di, man ñaari côté yëpp laa wax sama xalaat, man faruma di.
mais bul tudd turu jàmbur. Effectivement loolu la, mais man genre man cautionné wu ma jigéen bu ñuy dóor vraiment. Man loolu moom, ak quel que soit alpha ak lu mu mënti demee, man vraiment d'accord ma sa ñuy dóor jigéen ak jigéen lu mu mënti def, parce que Yàlla mi ñu sàkk sax sàkk góor sàkk jigéen, Yàlla suy takk sëy day jóge ca kursi la suñu borom di jóge dem arache takk sëy bi. Gis ngeen de, Yàlla li koy buuse yomb de, sëy rek mooy tax Yàlla jóge arache, Yàlla jóge kursi dem arache takk sëy.
Pourtant Xadi Wele nag Xadi Wele, Xadi yow da nga maa yëpp. Pourtant Xadi abonné woo ma. Xadi dafa naa Xadi yow abonné woo ma. Léegi yow Ndeye Fatou nga bëgg a waxal.
Xam pour man abonné naa la de man Foo nekk ma topp la fa pour man abonné naa de.
Abonné woo ma. Abonné non Non, abonné woo ma, abonné non non abonné woo ma.
Dama xam si yii dara.
Léegi yow non da déglu, déglu, déglu rek.
Xaaral ma abonné.
Léegi yow nga yab ma, non, xaaral, nga yab ma weesuwul, defal naa Nga yab ma weesuwul, non, defal naa rek, nga yab ma weesuwul, bëgg a wax ak Ndeye Fatou, nga tourné ko awale ko ci caraxu te man faruma.
Carax bu ma riix day.
Loolu mooy yab ma. Te yow abonné wu ma, te yow nee nga man ngay topp te abonné wu ma. Ndeye Fatou nga bëgg a waxal, Ndeye Fatou wuyul, yow lay Xadi Wele di waxal.
Xadi Wele.
Parce que yow wuyul.
Waa, waxal li nga bëgg a wax, maa ngi lay dégg.
Waxal ak moom. Bu ma maasone man gis
Xadi Wele, sa micro dafa tëju de.
Abonné woo ma de, abonné woo ma de. Maa lay doo gis sama live.
Ndey Ndey, yaa ngi may déglu.
Abonné woo ma de.
Waaw. Maa lay dégg.
Bul déglu ay taw, parce que yow déjà da ngay saaga te man dama ragal saaga na sama yaay dama ko bëgg te amul ma ko tere Yow caraxu yow nday moom day ñaanalaate.
Ah, man nag du ma saaga, non man man nag
Léegi lañ wax si débat, nday day ñaanalaate bu la ñaanalee doo mën a fayu.
Allahu akbar.
Yaa ngi comprendre, parce que mënoo saaga.
Ah.
Waxuma nday caraxu, yow laay wax, bàyyi nday mu coincé toog si roqam bu paree mu wax lu muy wax, nañ ñu déglu ko. Yow mii laay waxal, bu ma indi benn problème. Nañu wax si dóor yi. Caraxu dóor yi nangu woo fa taxaw te dóor yi ñuy dóori nii teguñu ko fenn.
Déglu woo live kii depuis sànq ba léegi mu ngi défendre kii ci kii li waruñ ko dóor.
Bien sûr, déglu naa ko.
Non, wàccal, parce que nag danga maa yeb.
Yow wàccal ci suuf kañ yow nga jéem am looy teg.
Yow yaa ngi wax dëgg de. Non, mi ngi wax dëgg de, mi ngi wax dëgg de, mais sa dëgg bu ko awale ci man naan caraxu dóor yi nangu ci taxaw ñu dagg live yi.
Bu ko awale ci kii nga naan ko ay non nangoo taxaw ci dóor yi lan moo tax
Bu ñu yàggee dañuy de bu ñu gisee dagg-dagg dañuy yàgg ne yow boo bëggee dal ci Ndeye Fatou doo am fit nga dal ci sa moroomu jigéen.
Noo dal ci Ndeye Fatou?
Looy ragal ci Ndeye Fatou mii di ndey jigéen comme yow doo ko dal ci koom nga bëgg a ñëw ci man di ma wéeri di ma xëpp day te yow abonné woo ma sax yow.
Yow dañ la aji bi nga yéegee lañ la aji Bu xat bi. Tapet bi.
Mais yow li ngeen nekk ay nit, lan la ngeen tàppet? Man daal maa saaga.
Ah, da ngay bëgg a dee yow.
Man ngeen yëpp quoi. Man lii boo ko waxee dañuy dagg live bi, nga ne carax bul taxawoo ci après dañuy dagg live bi suba ñu xëy yaakaar ne man maa nekk leen ay nit waay. Pourtant Ndeye Fatou maa ko
Salaamaaleykum.
Waa léegi Punaise.
maa ko dàq Ndeye Fatou maa ko dàq ndey saaga fuuf, man maa saaga wut.
Fuuf sax fuuf.
Et Punaise, Punaise.
Ah, yéen daal.
Waa Charlie.
Sànq Ndeye Fatou daf fi décortiquer maanaam lu am solo.
Man daal c'est pas vrai quoi.
Waaw.
Pour maanaam nit ñi nekk fi naan Balla Gaye dafa dóor ak dafa dóor, daka daan dóor, ok, mais coow li nii.
Booy yeb nañ ma nag. Barki Alxuraan këram di ngeen maa yeb.
Mais coow li nii Kenn gisul mu dóor.
De wala di ngeen maa yeb.
Dégg ngeen Buri Bàcc ba mu nekkee di live, Ndeye Fatou sànq teg na affaire bi. Dégg ngeen gayan bi ñëw ne ko Balla nee na dafa ñëw ci njekk teraanga pour wax ak yow. Kon donc dóor.
Boobu Daf ni ko yow buri fayal laay bi, kii dafa ñëw si njekk di wax ak yow, xaama teg ko.
Waaw, ci njekk di wax ak yow. Kon donc xam ngeen kon Balla kon
Xaar ma teg ko, may leen ma def leen ma grand écran.
Tegaat ko.
Waaw.
Man kay mën naa, man damaa gaaw ci Balla de.
Pour maanaam jigéen ñi ñu déglu ba pare
Man Balla à vie.
Moom
ñu soog ko ma continuer après.
Yow Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, yow it nekkal nit.
yéen ñi
Non, man gis nga punaise.
Toog sëy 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 ban.
Punaise, xam nga man li ma wutee ñeneen ñi mooy man Balla Gaye laa bëgg. Balla Gaye moo ma yar, koñam laa juddoo, fa laa yoro, fa laa màggee. Balla Gaye laa bëgg. Moo ma fi tax a taxaw.
Taxul nag bu dóor Taxul nag bu dóoree waroo ko faral.
Non, déglu ma, man man dóor yi faralu ma ko ci ay dóor.
Waaw léegi xoolal, taxawal taxawal Ndeye Fatou Ndeye Fatou, léegi xoolal, teggil fan nangul nañ la fans bi, mais léegi teggil fans bi tuuti rek nga neutre.
Xaaral. Non, man faralu ma ko ay dóor. Déglu ma, man faralu ma ko ay dóor, mais dóor du dëgg du yoon, parce que man góor gu ma dóor sànq wax naa ko dootu ko defati.
Waa léegi tegal.
Man góor gu ma dóor naa la jaxaseeg àdduna, porte la plainte, barke Seydina Mohamed di nga tëdd ci kaso bi. Man fawewu ma ay dóor.
Ah oui oui Ah oui.
Mais gis nga, nañ waxante dëgg, gis nga loo gis ci sëy ci ngoro lay commencé. Première dóor du ma ko bàyyi mu jàll.
Dëgg bu wér.
Gis nga, nañu waxante dëgg, gi nga Sénégalais ñoo war a bàyyi nës nësal sama doomu ndey la ak sama doomu baay la, damay bàyyi mu sedd ak dafa siiw ak dafa dii. Góor gu la dóor lijjanti ko, mais du la dóor ngay nës nësal, famille yi ñëw nës nësal, bàyyi mu sedd, nga toogaat 2 jours, 3 jours, mu jënd benn parure en or. Déglul bu baax fi may wax, ñëw jox la, ñu teg ci 2 ans, ñu teg ci 2 mois après, 3 mois après nga wasin, te booba yaa ngi ëmb. Nañ wax ci loolu. Gis nga, man li may wax, je pèse bien mes mots. Dóor yi dafay yàgg. Lijjanti ko woon ba léegi nii nag mu am fa neuf doom ni da koy lijjanti, na koy lijjanti, mais na ko lijjanti à son manière wala à sa manière. Mais pas di bàyyi foofu ay doomam. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg, di bàyyi ay doomam di dem ba 3 heures du matin ci koo xam ne que ni yaa ngi yor say neuf doom. Sénégal ñëpp xam nañ ni ko kenn du teel kenn ay doomam. Sénégal ñëpp xam nañ ni que ku dul sa yaay wala sa maam du keneen koo xam ne mën na la teel ay doomam.
Mais Ndeye Fatou, yow Calculé nga bu baax, neuf doom la am.
Nga ni?
Neuf la, waaw.
Calculé nga bu baax, neuf doom la am.
Neuf la.
Neuf lañu wax, waaw.
Macha Allah.
Ñëw leen.
Sonn.
Bàyyi ñoo xam moom mu ñibbi rek garaaw yow nga.
Moo xam de bu ñibbil na ñëw fi fekk ma fi wala moo fi def dara. Ngeen def di rey nit ñi. Jigéen ñi toog sëy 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 ba naax.
Ndeysaan moom nag doyulu la Doyulu ci Balla nag.
Ku ci ne damay bàyyi, nga ne ko doo bàyyi, par la force la sëy bi. Loolu laay seet ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Metti sonn, dangay sonn bay bëgg a dee. Buñ jógee lu nañu waxal la ko. Yabaate bay bëgg a dee. Barki Seydina bu xam ne dootuma ci may dara. Nga xool ba xam sëy moom dañ koy sëy par la force wala doole mbaam la wala.
Am na ñu ni sat doom la sat.
Nit ñi sëy ba naax, sëy ba dee, sonn, taay damm dee, di xeex ak nit ñi, di dóor, di saaga pour lan? Wax nag dafa jot ndax yéen ku leen suturaal ngeen rey ko. Barke.
May ma tuuti yow kii yow astu appel vidéo yi da ngay bàyyi ba suba tey jii benn xale bu jigéen lañ def.
Non, non. Non. Non, c'est autorisé. Non, bàyyi ko. Non, bàyyi, non, bàyyi ko. Non, bàyyi ko de.
De damaa bëggoon bàyyi bu suba instant bi Instant bii instant bi Tey waroo joxe publicité nag tey moom bàyyi bu suba.
Publicité am nañ droit publicité léegi de. Non, bàyyi ko heure bi nii, heure bi neex na. Si si heure bi Non. Non, bàyyi la ñu publicité. Non, bàyyi la ñu publicité.
Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër.
Yaa ngi dégg, déglul fii ki nee na ko yow kii dafa ñëw si njëkk ak teraanga, déglu.
Suturaal ngeen rey ko. Barke yaa duma ko coupé.
Barke salaatul fatiha. Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga.
Yaa ngi dégg, comme que moom dafa ñëw nekk ak teraanga.
Waaw.
Kon tey jii ay cinq ponk lu góor xaw ma dë buñ naan fayal live, gis nga ñaari góor a ngi foofu noonu ak Pendo ak peut-être ak ñeneen dinañ fa toog Balla Gaye di ko dóor wala di ko turaxal wala naan ko lii wala laa. Dañu xamante dëgg léegi taal live bitu taal live bi pour lan la woon? Moom bu subaa na taal live leeral ñu ko.
Waaw, léegi Ndeye Fatou pour Ndeye Fatou bësal pause foofu.
Wala di toppee ay da nga ñibbi par la force, loolu amul.
Dégg nga?
Ndeye Fatou, posal.
Dégg nga? Da nga ñibbi par la force, kon looloo indi problème bi.
Posal. Posal.
Non, may ma rek.
Waaw, non, posal, Non, xaaral.
Bul ma dagg. Yee, bul ma dagg, bul ma dagg. Dégg nga li mu wax? Ay da nga ñibbi par la force.
Xaaral, may ko, non, may ko, may ko Ndeye Fatou. Non, Ndeye Fatou, may ko, may ko, mayel Pines.
Ndeye Fatou, defal naa Posal.
May ko, mayel Pines, may ko.
Posal. Ndeye Fatou, kii xoolal kanam gi, kii dafa nekk ci détresse, dafa nekk ci, dafa tiit. Li muy wax ni yëpp di rëy làmmiñ, di rëy làmmiñ yi, waxi ku tiit.
Xam na ni dafa tiit.
Da ko dund ba pare. Waaw, da ko dund ba pare. Léegi nag instant dafa sës. Lan la lu instant bi xanaa lan lay def ni instant di alerte ngeen
Waa léegi caraxu.
Xaaral rek, xaaral.
ngeen gisal seen bopp. Même su ma demee ñibbi, même bu dee dóoruma ci kanamu ñoom Pendook machin machin, même su ma demee ñibbi, lu fi mënti xew, wane naa sama bopp. Elle est juste terrorisée. Li kii bind la, dafa triste, dafa tiit.
Waa léegi yow bu la leeree kat, waa léegi kaay, waa léegi kaay ñu waxtaan. Est-ce que seetlu ngeen jabaru kii, jabaru nu mu tudd, jabaru màndikat du musa fay? Xam ngeen lool. Mus ngeen a gis jabaru màndikat bu ñaan baat?
Ñàkk jom.
Moom day kaañu.
Non, sa digganteeg Yàlla ba xam mus ngeen a gis jabaru màndikat bu ñaan baat?
La plupart ñooy jëndi butéel yi sax.
Gis ngeen may Ma may leen ma tuuti rek.
Léegi lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax?
Gis ngeen kii xam na li mu def, xam na rëy làmmiñ bi nekk ci moom, te xam na ni nekku ci dëgg moo tax mu tiit. Dañu xamante dëgg, jigéen buy sëy nga toog 3 heures, leer na ma ni 3 heures lañ taal live, mais xam nga ni ba muy ñëw ca suba la ba ngoon jot, ñu ni déetuwaay ba 2 heures du matin ci jigéen buy sëy yor ay njaboot, nga bàyyi ko fa ñëw toog fii sa jëkkër di la jiital. Xam nga ni boo demee doo ca am lu la neex de.
Mais Thiarox, kon ça veut dire que moom génnul kër gi.
Moom mu ci biir kër gi.
Déedéet, newul ci kër ga, newul ci kër ga.
Non, non.
Daa dem defi shooting.
Non, si, non, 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 c'est que si Si fayut, non, fayul, fayul.
Fayul. Fayul.
Wax bi mooy fayul. Xam lu tax fayul?
Wax bi mooy loolu.
Parce que wala bu fayee moo yaay Balla Gaye ñoo dëkk, parce que nag sama yaay daa feebar mu dem.
Non, Li nga wax ça veut dire que donc tey, ça veut dire que tey
Ça veut dire que ni
Caraxu moom fayul.
moom maa tey la def quoi, moom maa tey génn dem, maa tey.
Ba pare lii c'est
Mais bu dee fayul.
Dem ba fa xale bi.
Voilà.
Ba pare moom mu ne li tax ma bàyyi fa xale bi, sama doom maa ko xam.
Waa ji amul pour fekk ko fii. Waa ji dafa am pour dem ci kër ay waajuram bu dee dafa fay. Mais bu dee fayul, li mu def nii amu ci droit.
Dama ne la moom dafa dem kër yaayu Balla Gaye, bàyyi fa doom bi.
Léegi déglu leen ma léegi yow.
Ni mu waxee boo ko déggee mooy fayul.
Léegi caraxu caraxu nit dina fay.
Xam lu tax yaakaar na fayul?
Caraxu nit dina fay sa jëkkër naan la ñu dem. Dégg moom li wax mu ni waa la moo tax mu may topp di ma jiital naan ma nañ dem, du ma jiital ni ma nañ dem. Dina fay mu ne mu koy jiital naan ko nañ dem kër ga.
Jiital.
Déglu leen fii, moo tax man leen déglu leen rek, da ngeen di déglu fii.
Dox ba 2 heures du matin maa lay jiital.
Déglu leen fii.
Leen suturaal ngeen rey ko.
Déglu leen léegi mu wax waxu jiital bi, déglu leen rek.
Barke Yàlla du ma ko coupé.
Comme moom dafa ñëw te njëkk ak teraanga rek, àndal ak moom nga dem ba suba.
Ñëwul benn njëkk ak teraanga. Su may njëkk ak teraanga daf may woo wala mu dem suñu kër wax ak samay mbokk wala di toppee ay dama ñibbi par la force.
Waaw, foofu tamit xaaral tamit, xaaral Ndeye Fatou, Ndeye Fatou, puusal tooto Ndeye Fatou. C'est que problème bi mooy cas bi leerul fii tamit. Lan lañ ko mën a waxee mooy bu bëggee wax ak man na dem samay mbokk, koy dem sa mbokk kay, ça veut dire que ni ndaw si nekkutul si yow. Est-ce que yéen a ngi dégg foofu mooy affaire bi? Problème bi mooy am na lu leerul.
Caraxu ndaw si mi ngi ci moom de, mais ndaw si si boppam moo bëggul woon Balla Gaye fekk ko si ko fii. Dafa bëggoon mu dem seen waa kër boole ko ni ko kii ñëwagul wala mu woo ko téléphone. Déggoo li mu wax, fay fu mu am woote téléphone du fa am ndax xuloo ngeen ba mu fay. Daf ni na ma woo téléphone wala mu dem suñu kër. Déglu leen.
Yow Caraxu, na ngeen def? Yéen ngi ci jàmm, ça va?
Na ma bàyyi.
Mais kii, est-ce que moom mu ngi ci kër ñoom Balla Gaye? Parce que moom ngénte doomam bu mujj bi nekkul woon ci kër ga.
Mais yéen même bu fa nekkul yéen Tasagul, soit na tas mu dem yoonam mu jeex na si
Xaaral tuuti Ndeye Fatou, xaaral.
Nee na dafa am
nopp ñëpp nopp.
Déglu leen.
Léegi waa xaaral tuuti yéen.
Léegi moom bu fa nekkul woon, bu fekkoon dafa tas, kon nan la fa mën a bàyyee doom ja?
Yéen ñi dëkk ci koñ bi, yéen ñi dëkk ci koñ bi, bu fa bëri nekkee kay xam ngeen.
Waa léegi caraxu Caraxu yéen a ngi dégg wax ji.
Buri nekkee ci kër ga xam ngeen.
Mu ne ko sama yaay dafa feebar, nga dem bàyyi fa sa doom ja.
Non, yaayu Balla.
Kon moom bu nekk woon ci kër ga, nan la fay bàyyee doomam? Ku tas sa doom, noo koy bàyyee sa kër jëkkër? Est-ce que yéen a ngi dégg wax ji?
Xam naa, mais mën na bañ a tas, mën na bañ a tas. Ba fa doom ba xanaa xamoon jigéen bu bëggee venger wu dafa garaaw yow.
Kii tasul. Caraxu bu caraxu Balla Gaye ni ma ko xamee noonu, bu tasoon du topp ci ginnaaw kii naan ko kaay jël sa doom. Du ko def.
Yow mi taal caméra, yow yaa ngi taal caméra.
Caraxu, mën naa wax? Salaamaaleykum.
Waaw, waxal la puissance.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare.
Lay fay Chacha.
Je pense que cas bi c'est cas bu am importance la te bu am solo la, mais nag ñun ñëpp nañ ci tey, parce que li tax ñun ñëpp nañ ci tey mooy ñun tey dëgg la, ñun ñëpp en tant que femme am nañ droit défendre la femme, parce que ñun ñëpp dañoo mànkoo ne stop à la violence faite aux femmes. Te tey boo seetlee la femme dafa indi son cri de cœur, jéem na message bi, jéemoon na ko véhiculer ay mois ci ginnaaw, mais jàllul woon. Mais tey elle a fait exprès taal live am, véhiculer benn message, mooy que ne du ma fi toog ñu may rey ak yooyu, comprendre nga? Donc kon bu waxee loolu rek, c'est parce que violence.
Damay bañ tamit ngeen jaawale ñaari cas yi bokkul. Mois ci ginnaaw, message bi mu doon jàll mooy message doxaan la woon. Foofu tamit yéen a ngi jaawale de. Foofu coowal doxaan a amoon. Ok. Damay bañ ngeen jaawale nag foofu noonu.
D'accord, tey damay expliquer ne tey dóor amu fa, mais dóor ci ay waxam, dóor yàgg na am ci seen diggante. Ñun nag amuñu ci certitude, fekkewuñu, mais ci message bu mu véhiculé tey, moom yàgg na dund dóor. Mais gis nga relation, muy sëy, muy couple ak bu mu mën a doon, bu demee ba toxique, man pour man ku ne war na mën a dem nag, ak quoi qu'on puisse dire, ku ne war na mën a dem. Boo fa amoon 100 doom tamit, mu wóor na lii c'est toxique, yaa ngi souffrir, demal sa yoon. Yow ku góor ki tamit amal grandeur, may ko baatam mu dem. Parce que àdduna tamit lii rek moo fi nekk, ànd ak taqalikoo, mais taqalikoo bi ngal la na rafet, parce que lii mi ngi commencé ñaaw, et je me dis que ñaaw na ba pare. Ñaaw na ci image ku góor ki, mais ñaaw na tamit en tant que femme nga bàyyi sa njaboot ginnaaw dem des heures et des heures bañ lay jël si. Biñ lay jël si, waxuñu la da ngay dellu kër ga rek de, mais dañu la ne sa doom Moom nga bàyyi kër ga. Donc ak ku jigéen ki lu mu mën a def ci àdduna, man coaché wu ma dóor, man dóor, man coaché wu ma ko. Donc ak lu mën a am rek, man je pense que nañu tàqalikoo si tàqalikoo bu rafet, war a ñu àndaat àndaat bu rafet. Naam nag rafetal mënatu fi amaat parce que il s'est passé plein de choses. Donc lii laa amoon si message bu may véhiculer. Bu fekkee wax naa ci lu ëpp, maa ngi koy tub bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment.
Balla Gaye war a gaaw takk ñaareel rek.
Mi ngi noonu, allez, merci beaucoup.
Ah, mais nag bu fekkee ni waaw, xaaral, am na ku bëggoon a wax. Adja, waxal Adja.
Waaw, man fi ngeen nekkoon rek foofu laa leen doon fekk si. Fi ngeen nekkoon man foofu laa leen fekk si, parce que lii foog mu am suivi, yaa ngi def pour ñu mën a xam exact affaire bi lu ko waral daal, genre waaw, ak lu mu mënti mel. Ah, comme man de, man dama bëgg doom, man sama doom du ma ko bàyyi ay heure et des heures ba ñu ñëw di ma ko loolu, du ma ko defal benn góor. Man su ma tasoon sax samay doom dama ko fa bax ndax bëgg doom, loolu mbir la. Mais ak lu mënti am tamit ay dóor warul, ak lu mënti am ay dóor warul. Mais nit boo ñàkkee fayda ba ngay nekk ak nit ca doxaan ga mu di la dóor di la dóor, boo leen sëyee lool mooy continuer di dem loolu. Donc waaw, si bi foog mu am ko. Ah, loolu mooy continuer di dem rek parce que tàmm na ko pour moom à chaque fois. Mais tey gis nga kii dafa def cri de cœur, cri de cœur la def, fuur na Yàlla. Boo gisee vidéo dafa mel na ku tiit, ku ragal, genre yooyu ni mu doon waxee noonu di expliquer wax yooyu, da nga xam ne kii dafa tiit pour moom dóor moo tax mu doon wax loo mu doon def noonu pour nit ñi xam kat ëllëg lancé woon na message, parce que ay dóor mësoon na fi njëkk a am de, yéen a ngi fàttali ko loolu, ay dóor mësoon na fi njëkk a am.
Adja xoolal
Waaw.
Gaa bu instant bi nii day condamné boppam ci lu bëri parce que dafa bëggoon ay fay ak genre ah.
Moom leer na ko ni xoolal Adja moom leer na ko ni Leer na ko ni bu demee tey jii nii du am lu ko neex, nañ waxante dëgg.
Waaw.
Kuy jigéen ku nekk, man mii tey jii sama jëkkër bu amoon fulla, am fayda, am personnalité, bu dem doxi ba 2 heures du matin, bu ma ñëwee ca kër gi, bu ma fëggee, bu ma ubbil. Nañu waxante dëgg. Waaye yow mi bu fekkee am nga jëkkër, yow sañ nga yow bàyyi sa jëkkër ba 2 heures du matin ba nga toog dama naan la fanaan fax.
Doo fa sax fanaan. Doo fa sax fanaan.
Kii bu demoon moom kase Balla Gaye bu amoon fulla du dugg ci kër gi.
Mais man loolu Ndeye Waaw ndey, ci loolu laa la bëgg a fekk si ndey.
Deux heures du matin doo fanaan seen kër.
Ma xam lan mooy sama problème. Ñoom est ce que ñoom ñu ngi nekkoon genre pour man dafa jaar dem bàyyi doom ji teraxu may ma tuuti teraxu teraxu may ma loolu.
Waaw, loolu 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 am na loolu loolu am na am na am na am na loolu am na jigéen ñu koy def seen jëkkër sax. Am na jigéen ñoo xam ne boo taxawaale ba une heure doo dugg ci kër gi. Kër gi moom jour boobu doo fanaan yow.
Waaw, muy góor muy jigéen Affaire de principe la rek. Mais man xam lan moo ma jaaxal, xam na lan moo ma jaaxal, doomam bu mujj bi bañ ko doon ngénte, ngénte wuñ ko kër Balla Gaye.
Am na jigéen ñu koy def ah.
Boo seetloo ay kii rakkam bu góor bi mbër bi dama sa Thiès keese moo fa nekkoon en tant que mbokkam, à part ay mbokk kiiwam, mbokki kii buri si boppam. Man est ce que mu ngi woon kër Balla Gaye? Est ce que demu fa woon genre ba comme ça nga doon génn jël sa doom yóbbu ko kër maamam, affaire yooyu? Est ce que man loolu deful woon noonu ba affaire daal problème?
Soo bëggee dégg dëgg, buri moo doyalut, ndax li mu def ni doyalut, ndax doya bu doyuloon.
Ah.
Mais Mais nan lay doyalee Ndey Faatu nag ku la juróon ñetti doom, ñeenti doom, mais bu fekkee nekkul daf doyalul góor
Yaa ngi dégg.
Waa
ki de.
Parce que gis nga góor, gis nga jigéen,
Du doyal ndax lan dafa am njaboot.
Taraxu Taraxu taxawal Ndeye Fatou mi daa am benn question bu ma ko bëgg a laaj.
gis nga man.
Ndeye Fatou, sànq da nga am benn wax ma ree ba tëdd, nga ne mandikat. Déedéet, loolu foog nga tontu, nga ne mandikat Jabar ji du fay du tas.
Jabaru mandikat du musa fay.
Léegi loolu laa bëgg a xam lan moo tax.
Kenn xamul loolu
Buri de buñ koy dóor fii ba suba du tax du dem de, baax na.
Man de barkeel yóbbu sama yaay Màkka, defal ma, jox ma ay millions, defal ma lépp, boo ma dóoree ma dem.
Waaye yéen pourquoi ngeen insisté ci dóor bi? Tey dóor amul, yéen doo leen yedd seen mbokk jigéen bi nii ne ko mu dem, ne ko mu dem sëy.
Non, foog suivi, foog suivi.
Dóor bi sànq léegi Dóor amul kay, yéen ngeen insisté ci dóor bi nii rek, doo leen wax yéen moom
Nee na dóor amul.
Ah, baax na.
Moom li mu def moom fu mu ko teg.
Dóor yàgg na am de. Dóor yàgg na am.
Non non dóor yàgg, déggoo li ma la wax de.
Bu yàggee amee tey amul de.
Xam nga Adja Adja
Bu yàggee amee tey amul.
Waaw.
Adja kaa bi nekkatul kaawu dóor de.
Waaw.
Nee naa la carrément jabaru mandikat du musa fay, bu ko doon dóor fii ba 2100 du musa fay. Déggu leen baax li ma la wax. Gënoon na fee metti, gënoon na fee metti buri ëmb.
Yow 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 waa léegi xanaa Balla Gaye day màndi nag Balla Gaye day màndi xanaa.
Non, du question mandi de, da ngay dégg, xoolal, gënoon na fee metti
Mandiwul de.
Waxin la.
buri ëmb, gënoon na fee metti buri ëmb. Balla Gaye jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a dee, daal di jëndi pari en or bu jël 2 millions jox ko ko, ñu daal di réglé waat histoire bi, affaire bi jeexaat. Yàgg na kaa dóor muy toog. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, man daggkat yi dagg leen li ma wax.
Mbëggeelu bandi la.
Waaye boo seetloo bu li mu doon wax.
Mbëggeelu
di dóore, di dóore mel na ko dof. Boo seetloo moom mu ngi doon insisté ci moo dóore bi. Moo tax dóore génnu ci. Xaw ma démb la ko dóor. Xaw ma dóore moom génnu ci.
Xamoon na ni Xamoon na ni bu demee tey dinañ ko dóor. Tey jii li mu def nii, dañ wax dëgg, tey jii li mu def nii bu demoon góor gu amul maîtrise dëgg du muñ loolu.
Bu doon may
Ba pare gis nga moom. Ba pare gis nga moom. Moom mii dafa neex a dóor parce que ku dul noppi la, du selaw. Yéen a ngi gis kii nii fi mu toog nii fayal live mu lànk ni du fay. Du selawal. Te gis nga góor lenn la mën, jigéen buy wax mu koy tontu, bu lay mbéj sax du ko tey. Parfois yéen ñi fiy taxaw naan sama jëkkër musuma dóor ak lii ak laa, billaay mus ngaa toog sa jëkkër wax la benn baat ngay tottanteeg moom, bu yëkkati loxoom sax du ko tey.
Man de boo ma dóoree ma jàpp sa bagage yi ba weñ ko. Doo xëy dinañ la ko peere.
Loolu bokk ci. Non, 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 loolu
Ah, loolu moom man ku ma ko def moom ma dagg sa cuccu.
Sama yoon nekku ci dóor kay moom doo ma ko def. Man kay boo ma dóoree moom bu soobee Yàlla.
Non, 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 buñ la dóoree nga fayu, mais ay jàppi bagage, non, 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 xaaral, déedéet, déedéet, Adja, Adja, non, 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 attends rek, attends, Adja, non, attends, xaaral. Am na say morom jigéen ñi seetaan ci live bi. Booy joxe leçon da ngay joxe leçon normale. Ku la dóor fayul, mais ay jàpp ay yooyu noonu bokku ci.
Gaañ du gaañ.
Non, non, loolu bokkul, non, non.
Caraxu, xaar ma, caraxu, caraxu, xaar ma expliqué benn affaire bu amoon. Sama rakk bi, jëkkër ji, comme ab exemple laa la, jëkkër ji dafa sama mag dafa demoon seeti ko, mu saaga kooku ndey, daal di dóor sama mag bi. Sama mag bi nit du nitu histoire. Sama mag bi ñibbi, mu ne sama mag, mu ne ko yow ñëwoon naa sa kër, mu ne ko wala, mu ne ko sa jëkkër de daf ma mbéj sax. Mu ne ko mu dem sama rakk di ko wax lu tax nga dóor sama kii, lu tax nga dóor ko sama mag affaire. Mu ne ko maa nangam taat ndayam tey. Jàpp sama rakk bi dóor ba mu tëdd. Xam sama rakk bi lu mu def? Ànd bi la jël dóor ko ko ca bopp mu xëm. Sama rakk bi jël ay bagage am daw ñibbi si mooy tasam.
Waaw.
Moom kay da dag may def lu metti de, waaye su ma la jekkoon naa la def lu metti, amul sax dem dikk.
Caraxoo ngi nii, caraxu moom mi ngi nii, jabaram est-ce que da koy tontu? Caraxu jabaram du ko tontu, caraxu mi ngi nii day nekk ci live ba fajar.
Jigéen, déedéet, jigéen ñëppay tontu.
Non, non, mais yow caraxu yow.
Non,
sa jabar tey jii nii am na yenn
waaye doo ko dóor.
Ndeye Fatou,
Non, non, waa léegi caraxu waa dag may déglu.
Non, waa may ma, non, may ma, non, may ma rek, may ma wax, xoola.
Ndeye Fatou laa bëgg.
Sànq da nga juum. Da nga wax sànq da nga juum, mooy ndaw si du selaw, du noppi. Jigéen boo ko toppee ci làmmiñ wu rëyam da nga koy rey.
Da nga koy rey, merci beaucoup. Léegi nag góor gu
amul non, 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 déedéet, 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 déglu, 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 xam nga fu ma jëm de. Boo toppee jigéen ci làmmiñ wu rëyam da nga koy rey. Léegi yow góor yaa war a am, yow góor yow yaa war a comprendre jigéen.
Yàlla du ñëpp la may maîtrise.
Waaw, may ma rek, may ma, non, may ma rek, may ma yeggal ba mu bàyyi rek ma wax. Yow góor Yàlla yaa war a comprendre jigéen dooleem làmmiñam la. Góor jigéen amul doole, xamal lan doole ban mooy dooleem, mooy bu meree dalay wax lu tax, dalay wax loo xam ne yow pour gaañ la la, parce que loolu mooy dooleem. Amul doole pour xeex yow, amul doole pour gaañ la, mais ban benn doole la am mooy làmmiñam. Dan la wax loo xam ne yow loolu xam lu tax mu la koy def mooy mer na, dan la wax pour yow lu yegg sa xol.
Dëgg la.
Moo tax bu la meree ni la yow doo góor, su la meree ni la amuloo ma njariñ, te pourtant yaa ngi koy amal njariñ, doo góor, te pourtant chaque jour bi ngeen duggee ci néeg bi mu riir, te pourtant boo meree ni la yow mënuloo ma tus, doo góor. Parce que dafa mer, parce que daf lay wax loo xam ne nii yow pour
Waa léegi caraxu nag wax fa dëgg Yàlla nag ay dóor daa neex. Yàlla booy dóor nii ba xoj ma nii.
Nañuy bàyyi naan borom làmmiñ rëy ji. Ndeye Fatou, yow mii sa làmmiñ rëy na tey, boo amoon jëkkër soo meree yaay ëpp làmmiñ, parce que loolu mooy seen doole. Jigéen doole mooy làmmiñ.
Waa ay dóor daa neex de, waaye ak i dóoram.
Am amuleen leneen.
Ak i
Am na yenn dóor yoo xam ne daa neex de caraxu.
Man heure bi sama jëkkër bu fi nekkoon, Heure bi sama jëkkër bu fi nekkoon, genre dóor yooyu noonu heure yi bañu ma ko.
nekkuñ ci yooyu. Non, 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 bàyyi luy ma door yooyu amul fii sama laay. Door buri la ñuy wax. Fii wax kan la?
Man la Caraxu, ça va, na ngeen def?
Ñëwal, ñëwal bi bis.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm.
Bu leen jiital wax ci.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm. Au fait Caraxu, man dama lay rejoindre ci fi nga doon waxee sànq. Au fait man li ma gis mooy Sénégal ñun dañoo normaliser ay dóor ci sëy, alors que loolu warut demee noonu. Jigéen dëgg la, mooy comme li ngeen wax sànq rek, que ne jigéen làmmiñam lay mottalikoo, dëgg la, te boo ko toppee danga koy rey, parce que doole góor ak doole jigéen bokkul. Mais du yoon ay dóor, du yoon. Ba pare cas bi li ñuy wax naan ñu ngi naan ko sa doom, est-ce que nekkul ne dispute dafa am, comme yàgg na ko dóor, Mu xam ne lii ci ay dóor la jëm, mu daw bàyyi fa doomam. Loolu aussi possibilité la. Mën na xam ne le temps que muy defar ay bagage doomam, di jël ay bagage am, mën na ko fa fekk mu tiit daw. Parce que yaakaaruma ne nit di nga jur sa doom ak doom ni mu neexee ak doom ni mu doonee xale, nga jël ko fa àttan ko fa bàyyi génn dem. Te moom bi muy wax, bu ngeen ko xoolee bu baax, ku xam langage gestuel et tout, di ngeen xam ne kii nii dafa tiit ba pare, kii cri de cœur lay def, maanaam dafa elle en a marre au fait ci dóor yi. Parce que boo déggee ni mu waxee ne fii laay toog ba ñu rey ma, affaire yooyu, wala yéen da ngeen yàkkamte ku rey kuñ dóor ba mu dee, ce qui veut dire que ne kii daan na ko supporter, mais am na fu muy toll mënatul. Peut-être doole ji ko Yàlla mayoon ak jur bu metti gi, amatul kàttanu dékku ay dóor. Loolu moom moo tax mu daw. Man foofu laa ko jàppee. Te boo xoolee ci bëtam da ngay xam ne kii dafa sonn moralement, physiquement, psychologiquement, dafa elle est à terre en fait. Moo tax ñu war koo dimbale ci yenn yi, bañ a acharné wu ci moom naan daan nañ ko dóor, dafa def lu mu warut def et tout. Même bu la doon may ay milliards, excusez wul à ce que mu may la, defal la aspect matériel bi. Sénégal ñoom foofu la ñuy xoolee en fait, parce que mu ngi lay defar rek daf la war di dóor, alors que loolu waru demee noonu. Gis nañ fi milliardaires yi, lu nekk la ñuy defal seen jabar et tout, mais dóor amu ci yoon. Mais Sénégal, c'est tellement dommage que ñoom, pour ñoom, góor bu lay defal loolu ak loolu rek, après bu la dóoree da nga war a toog. C'est vraiment déplorable. Loolu daal laa ci doon sànni en tout cas. Mais nañ bàyyi xel na que ne rek kii sonn na, cri de cœur la nekk di def nii, dafa encaissé ba mënatut a encaissé, pour moom day na quoi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Caraxu.
Mënuma lire sa tur wi.
Caraxu.
Baal ma, Bis. Bis.
Caraxu.
Merci beaucoup, Bis. Waaw.
Caraxu. Sama jëkkër nee na boo lijjantee kaa bi ba pare nga ñëw lijjanti suñu kaa ma ak moom, ndax ma war a tëdd dina fi de kaa.
Wax na dëgg nag, yow 4 heures, yow bu ñu la dooree dagan na yow. 4 heures du mat, 5
Nekk fi nekkaanu fi, du ma topp kaa.
Nga def appel vidéo, nga woo ko, demal nga def woote ji, wàccal. Demal lonk sa jëkkër ngeen waxtaan. Demal nga woote ji. Yow mii rek lañu war a dóor nag. Naas. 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 Sareto ñëwal wala Pines, Naas wàccal.
Caraxu.
Wala Ndey Faatu, ñëw leen wax leen. Waaw.
Caraxu doom day caraxu daal. Balla Gaye daan na dóor ak yooyu noonu moom. Man pour man loolu tey du kaa bi. Dóor moom kenn du ci farak Balla Gaye. Kenn du ci farak Balla Gaye. Léegi kay problème bi kay moom mooy nee na femme bi wàcc sànq, nee na ndax Buri amut ak Balla Gaye problème depuis. Fatou Ndiaye dootu seen pardon.
Fan Ndiaye, boo tëjee dama lay wàccee, ku yëg tëjoo dama lay wàccee.
Ok, mais luy problème bi moom mooy yow nga nekk ci buum, même bu dee da ngaa fay sax tasogo, pour man nga nekk ci buum.
Waaw.
Bàyyi fa sa doom. Yaay Balla Gaye moom daa feebar, ça doit faire maintenant des mois, nga bàyyi fa sa doom nga dem, ñu ne fu mu dem, mi ngi dem di def ay shooting ci mag mu toll ne moom naan ay shooting, bàyyi sa doom fee, bàyyi sa borom kër fee ne dem di def shooting ba 2 heures du matin.
Waaw, loolu sax Loolu moom yëfi xale la vraiment, loolu Buri war na ko jombal
Non, c'est que maanaam loolu c'est gis nga maanaam bu ñu ne sax waaw problème la ñu ne waa Buri daal di def shooting, ñu ne shooting kenn du ko ci nawloo, soit ngay sëy nga sëy, bëggoo sëy mais nga tas. Ay ñaan naa baat mu bañ, loolu noonu du wax. Boo ñaanee baat mu bañ nga bëgg a tas nga simmeeku.
Man li ma si jaaxal mooy caraxu.
Mais nga simmeeku mu jeex.
Caraxu bu doon Balla Gaye daf ko ñëw fekkoon mu maquillage, sol yëre shooting, taxaw di shooting, nga ni waa, waaye Buri mi kanamam gi gisuma si kanamam shooting. Seetlu ngeen di ma seetlu.
Ah, man de xaw ma taxaw.
Non, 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 shooting liggéey la, mais dafa am yoo xam ne nii yëfi xale la. Shooting ay xale yoo koy def.
Dama ni waa da ngeen may déglu, shooting am na de, mais fan la yéen comprendre woo leen fi ma wax de.
Mais Buri du xale quoi.
Fan la shooting boo xam ne gisuñu mu sol yi, kanam gi amul maquillage. Balla Gaye fekk ko muy shooting, fekk ko mu taxaw di shooting, fekk ko mu taxaw di sol yëre, fekk ko mu maquillage.
Mais elle a le droit de s'occuper d'elle, mais avec l'accord de son mari quand même. Jëkkëram bu dee jëkkëram neex na ko.
Boo jëlee, boo demee ba ne yow da ngay sëy, yow bu fekkee ne sa jëkkër mi ngi matal critères yëpp li war ci yow mu def ko, loo soxla mu defal la ko, balaa ngay dem shooting da ngaa war a xool ndax neex na ko wala neexu ko. Bu ko neexul nga toog. Loolu noonu mooy dëgg.
Waaw, loolu loolu dëgg.
Ba pare li ci gën a Li ci gën a neex tamit caraxu Balla Gaye ñëwu ko, Balla Gaye ñëwul ni ko looy def ba heure si wala dara de.
Loolu noonu mooy dëgg.
Balla Gaye daf ni Pendo kii sama yaay dafa feebar, mu bàyyi fa doomam ji. Newu ko sax sama yaay dafa feebar, toggul reer wala toggul añ. Yéen déglu ngeen loolu.